أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kaamil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وصلوات الله وتسليماته الأتمان الأكملان على أحب خلق الله إليه مولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالهدى والإيمان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بالهدى والإيمان إلى يوم الدين. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lisaanul ajzi, làmmiñ yu lott ci sant gi, di ko ñaan mu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko yeeyoo ak mboolem saxaaba yeek taabiina yi. Ñu ngi continuer silsila bi ñu toll woon fi siirati nabii sallallahu alayhi wa sallam, muy jaar-jaaru yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne jàngale woon nañ depuis ca bopp ba ne dina jur xam ko, te xam gi dina jur cofeel, te Yàlla nee na boo leen ko soppee rek topp ko, te koo topp jub, ku ko topp jub, ndax wa in tutiuhu tahtadu. Ñu gis ne risaala bi bi ko Yàlla joxe mu dis waa Quraysh lool. Bi mu demee ci sanata rabia muy 614 ère chrétien, gis nañ ne Yàlla indi na beneen ère, moo di fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil jahilin, mooy na nga siiwal woote bi ak loola ci mën a fekk. Ñëw ba ci kaaba gi fekk leen, mu ne leen innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannam antum laha waaridun. Maa leen yëgal ne yéen ak xërëm yi taxaw nii doo leen doon dara lu dul mattum safara ak xambam. Affaire bi rëy ci ñoom, ndax waxuñu sax ñoom ay baayam lañ ci zahir, waaye xërëm yi nga xam ne dafa sacré ci ñoom, mu naan safara lañ jëm. Mel ni dañ ko laaj, waaw lu waral lool? Mu ne law kaanu alihatan ma waradu fiha, bu ñu nekkoon ay Yàlla comme ni ngeen ko waxee du ñu mën a dugg safara. Wa kullun fiha xaalidun, te ñoom ñëpp fa la ñuy des. Xanaa xamoo ne nit ci tawxid dañuy jàngal ne benn garab sax boo ñëwee taxaw di ko jaamu, garab goo gis wala objet boo gis ñett moo am: personne, animal ak chose. Gis nga personne boo gis wala animal boo gis wala chose boo gis, yawmal qiyaamati Yàlla da leen di régler. Bu delloo ci chose nag danaan leen kunu turaaban, nekk leen suuf, excepté kii ma bëgg a wax. Lépp loo xam ne chose la ñu jot kaa jaamu ci àdduna, moom du bokk ci turaaban bi, moom dañ koy jëmmal yawmal qiyaamati safara la jëm. Pour Yàlla justifier ci ne kooku du Yàlla itam, xamalaale ko ki ka doon jaamu, ndax xam nga li nga doon jaamu ñu njoñ la ak moom dugal la safara, c'est tellement humiliant ci yow ak li nga jaamu. Yàlla moo tax mu ne innakum wa ma ta'budun min dunillah, lépp loo jaamu lu dul Yàlla rek xasabu jahannama, mattum safara ngay doon. Maa ngi bëgg a wax ne kon ndekete garab gi mu ngi ci jàmm fekk jaamooguñ ko. Bis bu ñu ko sacraliser commencé di ko jaamu, garab googu indil nga ko problème, parce que du mën a bokk ci turaaban ji, safara la jëm. Montagne bi nga taxaw di ko jaamu sacraliser ko, indil nga ko problème. Bàmmeel bi nga jël def ko Yàlla di ko jaamu, indil nga ko problème. Waxuma ko ca biir, mais ban jëmmi bàmmeel bi ci boppam après dañ koy dugal safara. Pied bi nga jël di ko jaamu naan fii la diw daan wéeroog, fii la diw daan toog, sacraliser ko, indil nga ko problème, parce que après dañ koy lakk safara. Waaw, kiñ jaamu moom lu mu def? Kiñ jaamu lu mu def? Dara. Gannaaw nag kiñ jaamu lañ mën a yóbbu safara ngir bañ ko jaamu ku dul Yàlla. Waaw, ki doon jaamu moom fu mu jëm? Lii nag bi ko yonent bi waxee Quraysh, affaire bi dis ci ñoom. Ñu commencé indil ko ay jikko yu bari, nettali nañ ci Abul Hakam, Abu Jahlin, façon yu baree bari yu mu ko indil.
Bi Hamza nag tuubee, ñu ne mu ne ar rajul, waa ji nag amatuñu accès ci moom. Mu ne ar rajul, téere yi nee nañu, ulamaaw siira nee nañ ci lañ commencé nag dóor dóor beeg yu bari wàññiku, waaye taxul mu dañ. Benn bés ñu ngi jàngale ci gannaaw ne am na ku ñuy wax Ibnu Ummi Abdin, mooy Abdullah Ibnu Mas'ud. Moom mooy xale bi nekkoon ci àll ba doon sàmm ay gàttam. Yonent bi romb ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko may ma lu ma ratte. Mu ne ko yëfi jàmbur la. Yonent bi bég ci moom ngir amaana boobu, muy sécurité boobu nga xam ne amee na ko, wala assurance bi. Mu ne ko, mu ne Aboubacar ne ko na ma jox bi shaatin lam yaxzuhu faxl, na ma jox gàtt boo xam ne tëboogul. Mu jaaxle ne ku tëbuwul nan lay amee sow? Mu ne indi leen ma rek. Mu indi comme niñ ko weesoo. Yonent bi jàngali muy jàng, ratt ko, soow génne. Xale bi nag jaaxle ne ko, foog ne njibarkat moo taxaw ci kanam, ne ko waaw yow dooma jàngal xam-xam mu jibar bii. Yonent bi ree, raay bopp bi, ne ko innaka rajulun muallam, yow ku ñuy jàngali ngay doon. Baat boobu moo barkeel ba tey jii nit mënul jàngale xadis te doone an Abdullah Ibnu Mas'ud. Man bu ma juumul bokk na ci xadisam sax, xadis yi ma jëkk mokkal, Ibnu Mas'ud moom moo ko solo. Moom nag bi mu delloo juri jàmbur, après dafa tuub. Mais comme moom Banu Maxzum la doon sàmmal, moom xalif la, maanaam amul hiérarchie bu fort ci dëkk bi, daanaka doxandéem la fi comme ñoom niñ koy waxee. Loolu tax ñoom façon liggéey yooyu la ñu def. Yonent bi rek mooy doomu dëkk bi pare ñeme naan day sàmmalaate ñu koy fay, sallallahu alayhi wa sallam, tawaaduan minhu. Xale bi nag dem yóbbu jur yi, boobu ay 17 ans, 18 ans rek lay am bu baree ba bari, ñëw yóbbu jur yi ci Banu Umayya wala Bani Maxzum. Dellu si ñëw ci yonent bi ne ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah. Tuub. Léegi nag di jàng foofu alquran, baat bi dafa neexoon nag, muy jàng alquran, fekk jamono yi jot a wàcc ci ay saari alquran taxul mu bari. Mais comme suuratu Rahman dafa neex, ndax riim yu bari yi muy fa bi ayyi alaa rabbikuma tukazibaan, riim yi dafa bari, neex lool. Xale bi itam baat bi neex. Mais Abdullah ibn Mas'ud kéemaan la, parce que turam li muy fort fort, doole ji tollul noonu. Téere yi ñu ngi wax naan est-ce que doonul woon 1 mètre 15, ñi ku gàtt la woon, ku gàtt lool ba yéem nit ñi, ba pare tuuti. Mais jàng moom moo jàngale ne ndekete pouvoir nekkul ci physique, pouvoir physique amul solo, pouvoir intellectuel moo am solo. Ba tey jii ñëpp a ngi koy tudd fu ne ci àdduna bi. Moom ak góor gu ñuy wax góor gi Ahmad Sukayrij Ibnu Iyash, daanaka ñoo tolloo woon 1 mètre de daal, li ci tolleeku dolleeku bariwul. Ñu gàtt lañu woon ci taxawaay, waaye ñu kawe lañu ci yitte. Moo ne yonent bi ala ta'zanu lii an aqra al quran amaama naadiyatu Quraysh. Yonent bi dooma digal alquran ju neex ji nga xam ne ñun bu ñu ko déggee rek xëm, nga jox ñu ndigal ñu dem ci ëttub Quraysh jàngal leen ko avec malgré, parce que jullit bu déggee alquran day bég, yéefar bu déggee alquran dafay stressé wu, dafay frustré wu. Waaye dimbali leen seen yi du dara naa nga fekk dafa mer rek. Te jullit yu bari xamuñu ne kontaan loo jullit avec tout prix, yiw bi kenn xamul nu mu toll. Mais itam de retour merloo yéefar avec tout prix kenn xamul nu mu toll. Jullit dañ ko digal muy merloo yéefar. Moo tax saxaaba yi daan nañ dox bu ñëwee ba ci war fas, bu ñëwee ba ci kanamu yéefar yi di ko jaabal, di ko toroote, di ko wëndeel, di ko wëndeel, di ko wëndeel ba poussière bi jóg, ñu rek eh yaa ngi ñuy rey, waaye yaa ngi ñuy rey, waaye looy def nii? Mu ne ah lii laa ci bëggoon, mettital leen, continuer def, day am yiw. Léegi données yi ñoo changé, jullit yi ñu ngi cherché agrément wu tubaab yi ak seen mbégte, ba pare di merloo jullit yi. Loolu musiba la.
Ibnu Mas'ud nekk jox ma ndigal, mu nekk ah kay, yow amoo fi mbokk, amoo fi mbokk te amoo doole, amoo mbokk, amoo doole, kon kenn du la défendre. Mu nekk ak lu ma ci mën a fekk rek, ndax jihaad lay def. Mu jox ko ndigal mu dem. Ibnu Mas'ud comme xam na ne amul doole te mag ñi lii mu nar a wax du leen neex, dafa gëmm benn, jël ñaari loxo yi taf ko ci nopp yi comme ku nar a yuuxu. Gëmma ba pare taf nopp yi, xam nga gëmm gi wane na ne narul gis image yi nar a xew, muy kanam yu ñëkk yeeg ñi dënn yu rëcc yi. Ba pare taf na nopp yi mooy li ngay def fas yéenewul déglu ko. Te généralement ku nar a yuuxu noonu lay def, ku nar a yuuxu day taf ay noppam pour gën a am doole. Ñaar yooyu la def janoog ñoom ci buntu kaaba gi ne audu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, arrahman allama alquran. Ñu naan wa ma hada, ma hada, lii lan la, lii lan la, mu ngi neex nag, waaye ñu naan lii lan la. Ñu xool Abu Jahlin tëb ne kii du Ibnu Ummi Abd. Abu Jahlin dafa yaradiku, xool ka ne que yaa ruway al ghanam, yow raa mooy sàmmkat bi, mais bu ko miniaturisé ndax tuutiwaay bi, ruway la sàmmkat, waa sàmmkat bii lan lay wax nii? Xale bi continuer rek, xalaqal insaana allamahul bayaan, di jàng. Mag ñi naan pourtant li muy wax neex na, mu naan bu leen ko déglu, moom Abu Jahlin di tëb di dal nag, bu leen ko déglu parce que waa ji waxam dafa neex, bu leen ko déglu. Xale bi jàng rek ba yàgg mënatuñ koo muñ, seen neer yi jug ñu tëbandoo, kii dóor fii, kii kajja, xale bi wax rek de, ñuy dóor ñii di kajja, amul doole, ku dóor mu daanu ci suuf jugaat naan xalaqal insaana allamahul bayaan, ñii fausseté, ñii sox mu daanu ci suuf jugaat naan wa shamsu wal qamara bi xusbaan, ñii dóor fii fausseté daanu, xale bi jugaat ba yaram bi yëpp yàqoog deret, mais teewul mu ngi mel ni weñ gu taxaw rek di jàng, di jàng, ñii di dóor, ñii di mer, ñii di ko tufli, ba mu naan tabaaraka isma rabbika zil jalaali wal ikram. Ca la ne patt nag, mag ñi bàyyi ko mu xiixat xiixat gu rëy, jug di terteri di terteri. Abu Jahlin mbéj ka nag ne ko yóbbaaleel boobu. Bi mu ñëwee ba daaru Arqam Ibnu Abil Arqam, deret jeng ko sang fu nekk. Yonent bi nekk zaaka ma kuntu axsha alayka, lii laa doon ragal ci yow, amoo fi mbokk te kenn du la défendre. Mu ne ko yonent bi te boo ma diggalaatoon léegi léegi ma retourné defaat loolu, ma defaat ko léegi. Ah déedéet nag, déggalu ma la ko, toogal, comme àgg na la foofu, toogal. Ñu fajal ko ay metti metteem, ndeysaan mu triste. Ñu jekki-jekki rek yonent bi xaqataay ree. Ah, saxaaba yëpp janoog moom ne ko atadxaku fi hada al makan, ndax yonent bi di nga ree ci anam bu mel nii? Xam ki ne ci mettit boo janoog moom di ree lu muy tudd, xam nga sabotage la gën nuru. Mu ne ko déedéet, ataani Jibril anifan, Jibril moo fi ñëw léegi wan ma benn image vidéo. Ban la? Mu ne ko dinaa la ko jàngali ji bés. Noppeek moom nag, noppeek moom ba bés ci kanam tuuti am na xew-xew bu rëy buy xew bu ñuy wax yawmul furqaan. Yawmul furqaan mooy bésu Badar. Bésu Badar, xale bu ñuy wax Maawaz ak Muaz ibna Afra ñoo janoo ak góor gi Abdurahman Ibnu Awf, ne ko papa, mu ne ko tey xeexu Badar, dégg naa ca Màkka amoon na mag mu bañ yonent Yàlla Muhammad, daan ko def xeetu bon gu ne, ku ñu wax Abul Hakam, Abu Amr Ibnu Hisham. Mu ne ko doom, dëgg la, loolu am na lu ñu la ci wax rek bàyyi nañ lu ko ëpp. Mu ne ko dama bëggoon nag nga wan ma ko ci mbooloo mii, ndax man Madina laa dëkk te xaw ma kooku, ma bëggoon nga wan ma góor googu maag sama frère bii ñu dem rey ko. Mu xool xale bi, xale bi am 18 ans, mu rëyee ne ko doom, kooku mag la te dafa bari doole, kooku xanaa xamoo mooy raisu Quraysh. Mu ne ko wan ma ko rek. Naka la Abdourahman di xool ci jaysul kuffar, mooy armée yéefar yi, gis Abu Jahlin mu ngi war benn giléem gu mag bu weex tal. Mu séen ko muy mu jël gëléem gi di ko xëcc, di ko xëcc, tànk yi di yéeg, mu koy bàyyiwaat muy dal.
Mu koy xëcc, tànk yi di yéeg, mu koy bàyyiwaat muy dal. Noonu borom scooter jëlee kii bi di yëkki benn kii bi di jaabante. Noonu la Abu Jahlin doon def ngir fierté gu mu am ci boppam. Mu ne ko doom, mu ne gis nga gëléem gële di tëb di dal? Mu ne ko ah. Mu ne gis nga góor ga ca kaw te sol lu weex li? Mu ne ah. Mu ne kookoy Abu Jahlin. Wattul nag, borom kàttan la te daahiya la, maanaam njombe la. Mu ngi seen doom ji Ikrimatu ibnu Abi Jahlin toog ci suuf yore jaaseem di garde baayam. Muaz loolu la wax. Nee na kooku sama ndijoor la nekk. Ma jekki-jekki sama càmmiñ keneen déema, ndekete frère am la. Ne ma papa, dafa am ku may laaj kan la Abu Jahlin. Mu nekk kooku mag la, loo koy doyee? Mu explique li ko kële wax. Nee na mu waxat ko li mu ko wax. Nee na moom daal fi mu taxaw parewul rek, ñaari xale yi mel ni fitta yuñ sànni ni fuuf génn sàpp yi. Nee na ma toppaleen, fa tabiatuhuma bi basari, ma toppaleen ci sama xool, sama vision, gis leen ñuy daw di daw ba song Abu Jahlin. Fekk nag Ikrimatu mu ngi garde baayam. Kenn ki yi tëb rek, moo tax wattul xale naan booy la, booy la ba mu rey la. Lii xew yëpp booy yee koy def naan ah non, kooku booy la, booy ba booy yooyu ñoo rey kii. Tëb ci kawam rek, kenn ki doon ko cor jaasi, di cor Abu Jahlin jaasi ci kaw gëléem gi, doom ji dogaale ko cor loxoom. Moom Ikrimatu mii ci suufu gëléem gi, mu dagga loxo xale bi. Benn siddit nag téeka diggante kaw gi, kaw loxo bi ak suufu loxo bi, benn siddit daf fa dox. Xale bi yëngu-yëngu, mënatu la yëngu. Mu jël loxo gauche bi dagga loxo moom, maanaam la ca jot a des ci siddit, jël nag li des ci loxo bi dugal ko ci ceinture am pour mu bañ ko déranger. Mu amee nag kuuñam, jël li ci des yeggali góor gi. Xam nga ni ñi boo ute nañoo ñun de, yow ko ñu gaañ bu doon fii danaan ay ya daanu ci suuf di jooy, mais kooku dafa yeggali sax boppam loxoom dem. Bi mu dóoree góor gi, góor gi terteri, moom frère am bi muy Mi'waz ibnu Afra, moom it góor gi dafa terteri rek, kooku dogaale ak jaasi, tël tël tël, góor gi àgg suuf. Fekk waa Quraysh di daw naan qutila Abu Jahlin, qutila Abu Jahlin, rey nañ Abu Jahlin, ñu tiit ba daw. Abu Jahlin nag du n'importe qui. Badar dana leer ci kanam, moo doon numéro 1 bi. Bi mu daanoo, Ikrimatu moomu noonu doon ko garde dafa tiit ba daw, bàyyi fa bàyyi ba ñaankaan yaa bon. Mu ne li ma gis ngeen gisul, xale façon booy yu mel nii la ñu gëm rëy na ci ñoom. Bi ñu dawee bàyyi fa Abu Jahlin, xale yi dóor ko ba muy waaj a dee, ndekete jotul dee. Ñoom ñaar nag ñoo daw ci yonent Yàlla Muhammad, nuyonteeg moom ne ko laqad qatalnaa aba Jahlin, rey nañu sa noon boobu ñuy wax Abu Jahlin. Mu leen waxu leen dëgg, kooku mënu la dee ni. Mu ne papa ñoo ko rey, ñoo ko rey. Mu ne ayyukuma qatalahuma, kat moo ko rey ci yéen ñaar? Ñu wane seeni jaasi, jaasi jiñ ci gis nag ñam la nekk anta qataltahu. Xam nga ñam moom wax dëgg Yàlla sori na ci nit, kon lu ko génne foofu rëy na. Loolu ñam mooy lan? Dafay dóor biir bi, bu dóoree biir bi ñam ba mu lekkoon génne foofu. Léegi nag ci wat wàll foofu Abdullah ibn Mas'ud bii yonent bi dana ko demal wëri ji Abu Jahlin ci ñi dee. Abdullah ibn Mas'ud nag xam nga amul doole, moom manul xeex, moom xeexul woon, dafa toogoon rek ñu koy yónni ci yenn service yi mu nekk ci, mais amul doole yi jël jaasi di xeex. Yonent bi nag dama nekk dama gëstul ma fan la Abu Jahlin tëdd. Muy dem nag di dem di gëstu di gëstu ba gis Abu Jahlin mu ngi tëdd nag, ndekete deewagul, di noyyi noyyam yu mujj, janoog moom ak bët yu sew yi mu amee, bët yu ndaw la yore, nekk yaa ruway al ghanam, yow sàmmkat bi, te mu ngi tëdd war a dee. Mu nekk gaynde tëdd na tey, ah kayfal amru, kayfa daaral amru, mbir yi nu mu mujjee? Mu ne ko ñoo leen gañe, ñun ñoo leen gañe, yéefar sa bokk yëpp daw nañu, ñun waa Madinatul Munawwara gañe nañu, yaa ngi nii di numéro 1, yaa ngi nii tëdd di waaj a dee. Mu ne ko lenn rek laa lay yóbbanti, neel yoon ci Yàlla Muhammad, neel Muhammad rëccuma dara ci li ma def, fii ma tëdd laa ko gën a bañ. Sëñ bari na ku toll ci sukuraat da ngay tuub naan rëccu naa li ma kii nag rëccuwul dara, xol boobu dëgër na.
Rëccuwuma dara. Nee ko tey laa ko gën a bañ fii ma Abu Abdullah ibn Mas'ud mer, jël nag paaka ba mu yoroon dagga bopp bi, dagg ko ni ngay reddee sa xar, mu dagga bopp bi. Léegi nag doon ko bëggoon ko yenu pour yóbbul ko yonent bi, attanu ko ndax amul doole. Mu koy diri nag, jël nopp bi di ko diri ci xeer yi, di ko diri ci xeer yi ba ak seeg moom ci tabaarakallahu kanamu yonent Yàlla Muhammad. Ne ko, mu ne ko zaaka aduwak, sa noon baa ngi nii. Yonent bi ne allahu akbar, qutila firawnu hadihi l umma, rey nañu firawnay xeet wi. La ilaha illallah, xeetu yonent Yàlla Muhammad am nañu Firawna. Firawna mooy kii. Mu ne rek Abdullah ibn Mas'ud keroog bala waa ji dóor ca Màkka ba ngay jàng suuratu Rahman, loolu laa soxla woon ci li ma doon wax léegi. Bala waa ji dóor ci suuratu Rahman ba pare di buddi sa nopp bi di xëcca, Jibril dafa ñëw nag wan ma image bi par anticipation. Ma gis yow it nga dagg bopp Abu Jahlin ba di ko xëcc. Boobu nag gën maa neex ka bi nga nekk, moo taxoon may xaxataay keroog. Léegi leer na. Diggante bu njëkk bi ma nettali ak bële xaw na mat 10 at. Waaye tabaarakallahu tax nañu fàtte bële. Waa Màkka nag toog waxtaan ne daal lii mu ngi ëpp doole. Hamza dugg na ci lislaam, xale yi ñu ngi yokku, te léegi yonent bi neexatu la sëtëxal, ndax neexatu la lañ ko daan def nag mënatu la nekk. Est-ce que duñu woon def benn pexe? Ban pexe la ñuy def? Abu Jahl ne dañ koy songandoo, waa Quraysh ne dañ koy songandoo, ñu jéem ko rey. Bu ñu ko reyee ñëpp noppalu, nit ñi noppalu. Ah, loolu mënul yombe noonu, mënul yombe noonu, nuñ koy defee? Ñu ne daal nañu ñëwandoo rek. Xam nga dëkku lëmm ku ñu rey kenn du ci man dara. Ñu tànte ko nag ay yoon. Benn bés la ñu xëy ñëw ci moom nuyu ko. Non, dañoo xëy rek daje ci kaaba gi toog, toogandoo ay 10 heures ne moom la ñuy xaar. Mu jékki-jékki génnee këram ba baabu Bani Shayba, nee naa la ci côté nord bi la woon, rombaleen ñoom jëm ci kaaba gi di tawaaf. Naka lay ñëw ba tolloog ñoom rek ñu jugandoo, xam nga lu ma 30 personnes jugandoo ak seeni kaal ak seeni manto, ne ko yaa Muhammad xif, di metti mettil, eh Muhammad taxawal laa wax, taxawal. Ah, nee na mu taxaw ci dalam. Ka anta tu hëd anta tu sabbu alihatana, yow yaay saaga suñu Yàlla. Xam nga loolu saaga la. Ndax al istihza ñu bari comprendre ñu ko. Mooy yonent bi ak jullit yi ni ñu daan faral di def ci xërëm yi, mooy romba benn xërëm mu taxaw, nga xam ne ku sacré la, kuñ fonk la, mu romb ko ne ko waaw xërëm na nga def, noo yendoo tey, xanaa doo taxawaay bi metti na, doo tëdd. Loolu xam nga wax que nit ba pare dem ña koy jaamu lu ñu lay wax. Wala ñu romb ñaari xërëm yu taxaw, ñu gis benn bu góor bi ak benn bu jigéen, mu ne waaye defagu leen mariage ba tey, taxawaay bi yàgg na de, ah seen diggante bi ngeen bëggantee ba tey marié guñ leen, ci ñoo xam ne ni mënuñ jug fañ taxaw. Ñoom loolu ay mot de passe lañ doon bëgg a wan ñi leen di jaamu ne ñii duñ dara. Wala ñu romb kenn nekk waaye yow monsieur bi ñu la tegaloon ba tey jeexagul, ñi nga toog di sàggan nii ba sax yi lekk ko. Façon wax yooyu moo tudde istiza. Ndax isaaf ak naa ila ay xërëm yi ñu doon jaamu la, mais benn waaye da leen dafa romb ne maa huma illa zaniyayni, ñi ñaari njaalookat lañu woon, ñu ne tey la ñuy dee ndax baat ba mënuñu koo dégg. Loolu moo tudde istiza, mooy nit ki blasphème la ko tubaab di tudde. Mooy nit li mu gëm mu sori lool ci moom nga koy kokkalil, kooku da nga koy rey. Mu gën a metti sax rey nit ak paaka. Yàlla ate, gis nga caricature yi ñuy def yonent Yàlla Muhammad, lu ndaw lay doon, waaye gis nga li muy mujj jur. Loolu moo tudda blasphème. Nit lem gëm boo ko doya dalee kii. Wala ñu jekki-jekki buñ ne hubal, gis nga Aboubacar Siddiq mas naa saaga laata, nit ñi dañoo mujj jommi ci Yàlla, ndax jooju wax Xale yi nii ñi bu ñuy xeex ci mbedd mi, xam nga am na ku nekk day daggal moroomam. Dina nangam. Yooyu noonu la Aboubacar utiliser wax ka Laata. Xam nga Laata ci ñoom jigéen la. Yëpp tey la ñuy dee. Mais kooku existé wul. Moom li muy saaga existé wul. Mais ñoom comme loolu dafa dañ jàpp ne non seulement existé na, mais moo gën a kawe ci liñ def. Moo tax baat bi dis lool ci ñoom. Kon loolu moo tudd istiza ak sab. Loolu nag bi mu demee ba sori, ñoom dañ def délégation ne que Muhammad la tantahiyanna an sabbi alihatina aw la nasubbanna Allah. Ëpp na. Di nga bàyyi saaga yi ngay saaga suñuy yàlla, suñuy xërëm yi ak saxaaba yi, di nga ko bàyyi, aw la nu sabbanna Allah, wala dinañ saaga ñu nit sa yàlla. Te pourtant ñoom yàllam ji ñuy wax, ñoom xam nañ ne moom mooy yàlla. Mais ñoom it seen yàlla yi dañ bëgg ñu accepter la. Ci la Alquran wàcc nekk nag: wala tasubbu alladina yad'una min dunihi fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilmin kadalika zayyana li kulli ummatin amaluhum. Yàlla nee na bés ni tey nag yéen jullit yi bu leen saagati xërëmu ñii, parce que seen mu'taqadaat ci la nekk, seeni principe ak seeni aada. Boo leen ko defee ñoom it de retour fa yasubullah, dañuy saaga yàlla adwan ngir noon bi gayri ilmin, ci lu dul xam-xam ne yàlla waruñu koo saaga. Te dëkk bu ñuy saagaa yàlla, tremblement de terre rek ciy mujj. Ndax nag bu ko yàlla attanee sax ci waxin, asamaan ak suuf du ko attan, dañuy agir anéantir dëkk ba. Ndax yàlla ne kazalika, naka noonu, maanaam ngeen bañ a saaga seen yàlla, ñoom it ñu bañ a saaga seen borom yéen it. Zayyana laa rafetale li kulli ummatin, ci xeet wu ne amalum seen jëf. Xanaa xamoo ne communauté bu ne lañ nekk satisfaire na leen, même ñi ne ci réer, ñoom yaa yëg réer gi, mais ñoom ñu ngi bëgg ci liñ ne. Kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Looloo tax mu bàyyi loolu. Léegi nag ñoom ñu dogale yonte bi nekk anta tasubbu alihatana, yow yaay mu ne anta qulta kaza wa kaza, yaa wax lii, yaa wax lii, yaa wax suñu xërëm lii, yaa wax Hubal lii, yaa wax Laata lii, yaa wax Uzza lii. Déglu leen ba mu àggal 30 personnes wala lu ko ëpp. Mu ne ana qultu zalik, maa ko wax. Li waaj naan maa ko wax, moom du ragal. Ñu ne moo ko wax, moo ko wax, bëgg a dal ci kawam. Mu ne léegi lan la rek, ñu dal ci kawam, dal ci kawam, commencé nag di ko dóor. Kii mooy dóor ci xeexu ragal yooyu, da ngay toll fële sànni benn sox, kii toll fële sànni benn sox, kii toll fële sànni benn sox, di dóor, di dóor, di dóor ba deretal ko nag. Après bàyyi ko mu dem. Mu triste trop. Bi ñu koy def loolu, Aboubacar Siddiq, benn xale daw nekk Abdullah ibn Mas'ud bi nga xam ne mu ngi gis mashhad bi, amul doole. Ci la daw ci Aboubacar Siddiq ne ko xanaa yëgoo li xew, waa Quraysh ñu ngi sotoo yonent yàlla Muhammad. Lii nag ca suba ga la, naa profité tuuti yeggaliwaat mashhad bi. Moo di anta tasubbu alihatana wa taqulu kaza wa kaza, mu ne laqad qultu zalik, wax maa ko wax, maa ko wax. Ñu mel ni nag dañoo plombé wu. Yenent bi continuer di tawaaf, ñu koy xaxataay di ko ree, doo lii, doo lii, doo lii, wax ko ba wax lu ëpp. Yenent bi nag bi mu defee juróom-ñaari tawaaf yi, dafa quitté fa mu nekkoon ci tawaaf, ñëw fekk leen ci naadiya bi, moo di grand place bi. Ñu naan mu ngi ñëw de, mu ngi ñëw de, mu buqi bët yi nag. Borom yi bët la, borom bët bu la xoolee buqi ka rek da ngay tiit. Mu ñëw, mag ñi doon ree ñëpp arrêté, ñëpp arrêté. D'ailleurs looloo tax ñu frustré ba ca suba ga ñu def lañ def. Mu ne leen laqad ataytukum bi dabh. Pour la première fois nag ñu dégg wax jooju, wax loolu trois fois: laqad ataytukum bi dabh, laqad ataytukum bi dabh. Loolu la wax, rombaleen dem, kenn mënatu la yëngu nag. Dafa ne yéen di laa ne rey yéen ñëpp. Laqad ataytukum, maa ngi leen indil bi dabh, ci rey leen yéen de te li mu wax ñoom li leen yéem mooy mosul wax lu dul dañ, mosul wax lu dañ bokk laa bëgg a wax. Bu mu juddoo ci sa kanam ba tey Xoolal ñaata at bi ko Yàlla yónnee ba tey masula tontu. Ñii dañ koy dóor, ñii saaga ko, mais du wax dara. Mais tey nag dafa ñëw ba ci ñoom, tiim leen. Yi yëpp yéen mag ñi laay waxal, dinaa leen rey baat bu diis bi. Ah, loolu la wax, mënatuñ jóg. Te bul fàtte ne lisaanu kun fayakun la amee. Loolu bu ko waxoon dem sax dinañ dee ñoom. Mu dem këram. Bi mu demee këram noppalu, léegi fa talaawamu ñoom ñu yeddante, may yéen maa faaltum shay'an, defu leen dara, defu leen dara. Gàcce goog nag toppaleen ba dañoo mujj taxalikoo rek dem. Kenn ku ne dem nag sa kër ne waa ji mësul wax lu dañ. Te wax nañu, tëkku nañu, tëkku nañu. Abu Jahlin ne dara, kii du dara, pour delloo si leen, ndax mag ñëpp tiit nañ, waaye du dara kii waay moo. Ba ca suba ga nag Abu Jahlin dajale leen ne leen gàcc seen gàcc ak démb gi bu leen ko fi defaat tey. Bu boy bi ñëwee, bu boy bi génnee, nañu profité dal ci kawam, bu leen ko déglu sax mu wax, ndax sinon après daf ñuy yab, parce que xam na ne écrasé nañu. Ñu waxtaan nag ci seen biir naka la yonent bi ne génnaat nag ci ñaareelu fan bi, laata muy tawaaf ñu dabu ko ñoom ñëpp nag 30 nit yooyu wala lu ko ëpp ci lañ dawandoo ci moom, nekk anta tusabbu alihatana wa tuhaddiduna, yow yaa ñuy tëkku, yow doo dara, yow yaay kan ba yow tu es kii, ah banaan dag ñuy tëkku. Léegi nag commencé dóor, kii dóor, kii dóor fii, kii dóor fii, mu ne tekk rek moom force tranquille, yënguwul nag. Ñii di dóor di xeex xeexu tàppet, xeexu ragal, mais moom it amul droit fayu, ndax yëg nga ne ku mu dóor nga dee. Ah, fa wakazahu Moussa fa qada alayhi. Moom ñoom ñooy dóor di am jàmm, waaye moom ku mu mbéj nga dee. Sala alayhi llah, ndax doole nubbu wala amee. Moo tax faywul, dafa téye rek loxo yi. Ñii di dóor fii, ñii di pes, ñii di xëcce karaw gi, ñii di buddi, ñii di xëcce rida bi, mu ne tekk rek. Abdullah ibn Mas'ud nag mi gis lii moo daw ci Abubakar Siddiq ne yow xanaa yëgoo lu xew, sa waa ji ñu ngi koy sonal fële ci saaxatul masjid rek. Mu daw. Abubakar Siddiq nee naa amul doole, dafa njool sew. Bi mu ñëwee seen mashhad bi dafa yuuxu ne ataqtuluuna rajulan an yaqulu rabbi Allah, ndax da ngeen ni rey nit koo xam ne lenn rek la wax mooy Yàllaay sama borom, gëw ma xërëm, ngeen bëgg ko rey. Ñu ne zaaka Abu ibnu Abi Quxaafa, doomu Abi Quxaafa la. Ñu ne kii moo raw sax, ndax ñi gëm ñëpp kii moo leen propagande. Ñu faf bàyyi yonent Yàlla Muhammad dëgmal ko. Dañ koo dóora dóora dóor ba raawi bi nee na laa naarifu qafaahu min wajhi, xàmmeetuñu kanam gi ak ndong li ban la ci, ndax deret ju bari sang ko. Kii amul doole. Ñu dóor koo dóora dóor, ñoo ko tey itam, ndax Abul Qasim mali xam nañ ne buñ ko reyee Makka du amati jàmm ci wàllu famille rek. Comme nag kii Banu Taym ibnu Murra la bokk, ah mooy gën a oyof ndax ñoo gën a sori ñoom ci wàllu hiérarchie. Ñu jël kooku nag la ñu waroon yeggale kii, ñu tekk kii ba kenn xàmmeetul loos wi ak kanam gi ndax deret yu bari. Moom Abubakar Siddiq, te suñ cause rek a taxoon. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Après nag benn waay tiit yuuxu ne lenn lañ leen yëgal, bis boo leen reyee Aboubacar ngeen foog ne Banu Taym nu Murra dinañ leen bàyyi noonu, da ngeen di nax seen bopp. Kufu anhu, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Ñu bàyyendoo. Yonent bi di nàcce deret, Aboubacar Siddiq di nàcce deret. Ñoo tax xam maa ñuy wax ne yonent bi suuf bu naanee deretam suuf àdduna day tukki, yo xam naa jànguñu yooyu. Déedéet, borom mission foo mu sacrifié wu, foo mu sacrifié wu. Te yii yëpp mënoon na am victoire, te mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax mooy afdalu xalqillah. Mais yonent bi nee na yubtala rajulu bi qadri diinihi, nit ku nekk ni sa diine tollu, natt bu toll noonu la la Yàlla jox. Fa in kaana solban fi diinihi ziida la, bu dëgëree, bu amee résistance ci diineem, Yàlla dollil ko. Bu nooyee itam Yàlla xam ne walam najid lahu azman, jaru ko. Ci Yàlla musul diine tëdd rek ak a lekk ka naan. Yooyu wax dëgg Yàlla oyof na trop, mayul kenn dara. Aboubacar Siddiq, yonent bi après ñu lëng ko yóbbu ko këram. Aboubacar Siddiq nag Banu Taym nu Murra biñ ko yëgee dañoo yu wootante ñëw jël si ko.
Fekk ka daanaka mu ngi fii axiri ramaq yi, daanaka mu ngi nekk ci sukuraatu war a dee. Banu Taym ibn Murra nag yuuxu waa Quraysh ne leen lenn lañ nañ leen ko yëgal, dinañ faj ji suñu doom, mais bés bu deewee doo leen amati jàmm. Mu jegi ñu tiit nag, ña ko defoon def nañ erreur, di ko wax seen xel, def nañ erreur parce que vraiment affaire bi dafa ëpp. Moo tax na nga wattu mbooloo. Gis nga mbooloo buy agir, du ñu agirati ci xel. Bari na marché boo xam ne ci ay moor la mujje. Lu ko jur? Mbooloo ma, parce que dañuy am objectif ne lii lañ bëgg a atteindre, waaye bu ñu xësee génne ci tali bi, mbooloo da leen di topp, ñu naan waaw nañ def lii, nañ dem fii, nañ dem ki xawxaa. Yooyu mooy ñooñu xam jëmuñu fenn, amuñu benn programme, te ful la ñuy doon. Ñooñu sax koo ci ne woon lan la ñuy marché du la ko wax, mooy mbooloo mi rek la gis. Moo tax mbooloo ñu bari ragal. Looy def, def ko ci farata ak principe. Ñii nag bi mbooloo mi ñëwee ba dóor ñii ba ñu waajatee, lañ ne def nañ erreur, nga ñii bu dul dara ay mbokk lañ, te ku leen rey di nga am problème. Yóbbu Aboubacar. Lii mu ngi xew ci suba gi. Aboubacar dem xëm, noyeetul, yëngootul, le tekk sikk sàkk amul ci ne dee na. Ñu ne mais bu ñu yàkkamti nañ ko dem yóbbu. Ñu yóbbu ko ci Umul Xayri yaayam, mu teg ko. Abi Quhaafa xamatul lu muy def, ndeysaan. Ñuy tàngal ndox di mapp ci yaram bi, di ko ëpp ñoog moom. Falam yufiq illa fi jëw fi leyli, min wi lay doog a xixi. Bi mu xixee, xam naa sedd bi mooy doog a ñëw. Bi mu xixee, xool gauche, xool droite, gis yaayam, nekk yaay lu xew? Mu ne ko yow da nga xamoon di ci suba nga amoon problème ak Quraysh nangam nangam. Mu ne ah, maa ngi koy fàttaliku. Waa léegi lu xew? Mu ne ko ci lañ nekkoon, foogoon nañ ne dee nga sax, ba yaa ngi doog a jug nii, léegi jugal nga ñam dara. Mu ne ma azuqu taaman wallahi xatta alamu bi xaali Muhammadin, du ma mos dara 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 lu dul ma xam Muhammad ci fu mu toll. Kooku ne ko yow danga ñu yëpp, yow waa jooju mu ngi la teg lim la teg, ñii nag tuubaguñu, li la dal yëpp kookoo la ko teg, ñu ngi tiit ci suba ba tey, ngay ñëw naan doo lekk dara te xamoo Muhammad fu mu ne. Mu ne ko yaay déggoo ma de, kooku bu ma laajoon sama bakkan ma de jox ko ko tey. Mu ne ko mais man xaw ma kooku fu mu ne ak ci lu mu ne. Mu ne ko kon nag yónneel ci Umu Jamil, Umu Jamil na nga ko laaj ndax Muhammad ci lu mu nekk. Umu Jamil nag bul foog ne bu Abu Jahlin moo tax muy wax, déedéet. Umu Jamil mooy soxna Abbas ibn Abdul Muttalib, mooy Lubaabatu as-Sughra. Ñu yónnee ci moom, mu ñëw. Comme mère bi gëmul te kooku gëm na, mu déy ko ne ko Muhammad laa doon laaj fu mu ne. Mu ne ko dara jotu ko, mu ngi ci jàmm. Mu ne ko loolu doyuma, faw ma dem ba gis ko. Yaay ji ne ko yaa ngi ñuy bëgg a rey, doo dem, mënoo jug fi nga tëdd. Mu ne ko ah, dinaa dem nag. Mu ne mère bi déedéet, dalalal xelam rek, comme kii dafa feebar, faw nga may ko li mu bëgg. Mu ne ko kon da ngay bàyyi ba mu gën a guddi, ba ñëpp dal, ba nit ñëpp tëdd, dinañ la lëng yóbbu la ba fa mu ne, dinaa ko dem wax ji lool. Mu bàyyi ba ay 2 heures du matin, ñu lëng Aboubacar Siddiq, tànk yi di watatu. Bu dee ci cadre yonent bi, dellu na këram, Xadija faj ko ba mu wér. Loolu yonent bi moo ko nettalil boppam bis boobu li, ndax nit ñi dañuy wax Taayif rek, waaye bis bi sonn na torop. Ñu faj ko ba mu wér, mu dem ci kër Zeyd ibn Arqam, ñu ko fay xont muy noppalu. Aboubacar 2 heures du matin la ko fa fekk. Ba mu ko gisee, mu nekk maa la ko yaa Aba Bakar, loola dal? Mu ne ko ana bi xayrin maa dumta bi xayrin yaa rasulallah, maa ngi ci jàmm fekk yow yaa ngi ci jàmm. Mu ne ko nag man maa ngi ci jàmm, sant naa Yàlla, gaañoon nañ ma tuuti waaye nag faj nañ ma, maa ngi tane léegi. Yow itam yàlla na Yàlla saafara la, ñaanal ko mu dellu. Ñu jàppaat ko, lëng ko, mu delluwaat këram. Lii mettiwul. Boobu benn mashhad la. Yii nag bi mu dajaloo, góor gi ak xeex bi nii mujj am te ay bokk lañ ut, dafa am nag ci Màkka ku raar, téere yépp ñu ngi koy tagg, mooy ku ñëw Uqbata ibnu Rabiata ibnu Umayyata ibnu Abdu Shams. Utbatu mag mu baax la, mag mu yiw la, te ku dal la, dafa lewet. Moom mooy jur Hind Muy soxna Abu Sufyaan bi jël Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan. Moom moo ne waa Quraysh: man daal façon bii ngeen mel nii, te yéen arab yi dañ leen doon tagge teral gan, di leen tagge jikko ju rafet, di leen tagge ne ay médiateur ngeen entre les tribus. Léegi yéen dérouté ngeen ba waxuma dalalatu leen gan, ndax bërki démb la fi diw ñëw, diw ñëw ngeen xas ko, mais yematu leen ci seen biir bopp, ay bokk sax yéen a ngi koy dagg, te loolu du woon seen aada. Ñu ne ko waaw dëgg la de, waaye li ñu dal rek wax xale bi li mu fi indi dafa metti, xale bi li mu fi indi dafa metti. Mu ne mais toog di xuloo du ko faj, comme noonu la nañu def, est-ce que doo leen ma bàyyi comme man bàyyi laa ci moom, ma dem wax ak moom, bàyyi laa ci moom. Wax na dëgg, Abdou Shamsi nee naa la ak Hachim ñoo bokk ndey ak baay. Hachim mooy maamu yonent bi, moom Abdou Shamsi mooy maamam, moo jur baayam, moo jur baayu baayam. Ñu ne ko ah waaw, sa doom la de, sa doom la, te yow itam góor gu lawet nga, ku ñu rus nga, kon nga dem. Kii nag, kii nii di dem nii, Abul Walid muy Uqbatu ibnu Rabia, boo ko bëggee xam mooy ba mu jógee Taayif te ñu dóor ko fa ba muy ñibbisi, kaka mayoon raisin ya ba mu noppalu fa mooy góor gii. Kon kii ku baax la, xam nga, te baayam la. Te na nga xam ne doomu góor gi mooy sëy tabaarakallaahu ak Abu Sufyaan, te Abu Sufyaan mooy frère jabaru Abu Lahab, muy Umu Jamil. Ñu d'accord ne ko demal, yow góor gu lewet nga, ku baax nga. Mu dox ndànk fekk yonent bi muy tawaaf ci kaaba gi, mu ngi beru rek nag, ndeysaan, dafa daan beru, du wax ak kenn. Ku ñëw di laajte ñu ne ah suñu doom la de, waaye dafa xaw a dof fan yi daal, dafa am ñu koy feeñu, xel mi dafa rëcc. Loolu rek lañ kaan wax nag, mais du wax dara moom it, du wedd du dëggal. Bi mu ñëwee ne ko asalaamaaleyka ya Muhammad, wala bokk sabaaxal xayri, ña nga fanaane. Mu xool ko nii muy baayam, mu ne ko abal walid bi xayrin, toogal. Góor gi toog, mu ngi weex tal ak bi jaaw, yaru lool, baax lool, moom góor gi abul walid boobu di Uqbatu ibnu Abi Rabia, ibnu Rabia. Mu ne ko tey daal dama ñëwoon pour ñu waxtaan nag. Waa Quraysh nag ñu ngi leen di seen de loin, ñoom ñaar rek ñoo toog ci saaxatul masjid. Tey daal dama bëggoon ñu waxtaan. Mu ne ko ah, mu ne ko maa alimtu rajulan ata bi qawmihi bi aqbaxa mimma atayta bihi qurayshan, innaka safahta alihatana wa safahta uqulana wa sababta alihatana wa qata'ta arxamana, fa lidalika ataytuko li cheyin ma. Man daal Muhammad dafa am lu ma fi indi, waa Quraysh ñoo ma yónni, waaye diggante mbokk gi ñu bokk, entre mbokk gi ñu bokk ak jur gi ma la jur, man de bi ma juddoog léegi ba bi jaaw naa mosumaa xam nit ku ñëw ci xeetam ak aw askanam indi fa lu gën a terrible li nga indil yow saw xeet. Waxul fond bi sax, mais forme bi, parce que yow forme bi tax na fekk nga li ñëpp gëm, te ku ne xam ne li ñëpp gëm dafa sacré. Yow nga destituer ko, nga ne du dara, saaga lépp. Suñu xërëm yi ñu gëm nga wax ci lu bon, mbokk gi ñu bokk nga xam dafa sacré woon, diw diwoy maamam, diw diwoy maamam, nga ne yooyu yëpp du dara, ku la gëmul safara la jëm. Ba mu jur nga dog suñu mbokk yëpp, ba bàyyi du nuyooti doom, doom du nuyooti kii, nga jur fi ay dysfonctionnement yoo xam ne ci histoire man musuma gis ku ko indil aw xeetam. Te liñ doon xam mooy nit dafa war a unifier xeetam. Yeneen bi ne tekk, neew ko wow na, neew ko tooy na. Mu ne ko nag laqad aradtu laka aradan, dama ñëwoon nag tey, lii mooy introduction bi góor gi jëkk a def. Tey nag dama la doon indil di la gaaral ñeenti mbir. Mooy wax dëgg yàlla suñ doom nga, doo jàmbur ci ñun. Fa in kunta turidul maal, mais jamaana laka min amwalina maa yughnika. Bu dee entre nous quoi, ndax man sa bàyyi laa, bu fekkee ñàkk gi nga ñàkk juddu di jirim amoo dara, te ñun ñu doon ay grand commerçant, bu dee loolu moo la frustré ba nga bëgg am xaalis, amul problème.
Mën nañ waxtaane entre nous dignitaires yi, kenn ku ne am pourcentage bu mu génn ci alalam, ñu dajale ko jox la ko, boobaa sax yaa ñuy ëppale. Kooku ne tekk, neewul wow na, neewul tooy na. Mu ne ko itam wa in turidu aziwaaj, bu dee da nga bëgg a soxna su gën ki nga jot a am, ñu tànn ci Quraysh ñi fi dàq ay jabar, ay doom yu jigéen ñi fi dàq, ñu dajale leen, bu ko defee jox la ko, nga gën fi tabaarakallaahu rafet ay soxna. Xoola bases yooyu. Mun a tekki rek. Mu ne ko wa in kunta turidul jaah wal mulk, certes sax yéen seen famille yéen a yilifoon kaaba gi depuis Abdul Muttalib, mais Abi Talib amatul doole, bon amul xaalis. Bon bu fekkee loolu itam nga bëgg réclamer, ñun effectivement Makka ba tey amagul sax roi, mën nañ dajale tribu yëpp après ñu voté, ñun ñu def la notre roi, bu ko defee léegi nga bàyyi ngay woote mu gën. Bu dee da nga bëgg ko la topp rek, bës nga bëgg, ñun mën nañ la ko utal te doo xeex. Mu ne tekk. Mu ne ko nag malheureusement bu mujj bi sax naruma ko woon wax, waaye nag faw ñu wax ko ndax mag laa te sa waajur laa. Wa in kaana allazi yatiika ri'i, bu dee nag liy jëw dikk ci yow, maanaam looy faral di gis la, goo xam ne ni daal lu lay feeñu la ba dof loola nii garaawul, ndax am na dëkk sàngam docteur bu Yàlla may wax nañ ne kooku day fajaate ay rab, day faj rab, day faj kii. Bu dee daal ndof gi da lay dikkal, ñoom ri i lañ koy wax, mooy jinn. Bu ko defee ñu tabab naa ko, bu ko defee ñu faj la faj gu wér. Loolu nag la wax noppi. Góor gi ne ko, yonent Yàlla Muhammad ne ko faraxta yaa abal walid? Mu ne ko waaw, pare naa. Mu déglu ko nag religieusement, déglu gu yaru. Bi mu ko dégloo ba àggal, neew ko noo bëgguma lii, utuma lii, dane a'uudu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, tanzilun min arrahmani arrahim, kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqawmin ya'lamuun, bashiran wa nadiran fa a'rada aktharuhum fahum laa yasma'uun. Wa qaaluu quluubunaa fi akinnatin mimmaa tad'uunanaa ilayhi wa fi aadaaninaa waqrun wa min bayninaa wa baynika hijaabun fa'mal innanaa caamiluun. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilayya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuhu wa waylun lilmushrikiin. Alladina laa yuutuuna zakaata wa hum bil-aaxirati hum kaafiruuna. Inna alladina aamanuu wa amilu saalihaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul a innakum latakfuruuna billadi xalaqa al-arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul aalamiin. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiiha wa qaddara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaa'an lissaa'iliin. Thumma stawaa ila as-samaa'i wa hiya duxaanun faqaala lahaa wa lil ardi i'tiyaa taw'an aw karhan qaalataa ataynaa taa'i'iin. Faqadaahunna sab'a samaawaati fi yawmayni wa awxaa fi kulli samaa'in amrahaa wa zayyana as-samaa'a ad-dunyaa bimasaabiiha wa hifzan daalika taqdiiru al-aziizil aliim. Fa in a'raduu faqad anzartukum saa'iqatan mithla saa'iqati 'aadin wa thamuud id jaa'athum ar-rusulu min bayni aydihim wa min xalfihim allaa ta'buduu illa Allah qaaluu law shaa'a rabbunaa la anzala malaa'ika fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Foofu la àgg, góor gi tëb ne ko naashattuka Allaha warrahim ya Muhammad, naashattuka Allaha warrahima ya Muhammad, maa ngi lay ñaan ci barke mbokk gi ñu bokk, deret gi ñu boole, dimbali ñu, bul yeggali, bul yeggali, bul yeggali, parce que bi muy jàng lii góor gaa ngi lox. Alquran boo gisee ñu ne sixr la, njibar, mooy loo dëgër dëgër boo ko déggee Xam ne lii du bokkul ak wax ji ma doon wax. Maanaam yow miy déglu sax di nga gis ne wax ji ma jëkk a wax ak jii ma mujjee wax nii bokkul ak bokkul, donte son son la. Yonent bi neew ko bëgguma nguur, bëgguma jigéen, bëgguma alal, danaka rek. A'uuzu billahi mina shaytaan. Te xaamim tanzilun, lii daal téere la boo xam min arrahmaani rahim la jóge. Ñoom Rahmaan la ñuy bañ a dégg, xam nañ rahim sax, waaye Rahmaan nee na laa naarifu Rahmaan illa rahmaana yamaama, muy musaylimatul kadab. Yàlla ne qul udu allah aw udu arrahman wa ida qila lahum usjudu lirrahman qaalu wa ma arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Yàlla ne Rahmaan mi ngeen di weddi laa wax, moo wàcc téere bii mu doon kitaab, téere boo xam ne fussilat, dañoo tàqale, dañoo décortiquer ayatu ay aayam. Effectivement ay saar lañ ko def, hiérarchiser ko, def saar bu ne ñu def ko ay ayat, hiérarchiser ko ba alquran amul benn aaya bu bokk ak numéro beneen aaya, amul benn bu bokk ak section beneen saar. Kon nga xam ne lu ñu structurisé la. Mais li yéeme mooy ni biñ koy structurisé moom téere bi, maanaam ñu ngi ko def ci xawmin ummiyyiina, maanaam ay illettré lañ ko wàcc ci ñoom, ñu structurisé ko ba li àddunay dox dox, université yi mënatu ñoo def maanaam livre bu gën a ci wàllu organisation rek laa wax, littéraire bi mënuñoo defati livre bu mel noonu. Ndax livre booy taalif ba tey da nga koy utal ay chapitre, utal ko ay section, section yi nga utal ko ay verset. Téere bi noonu la ko def. Li muy rëy rëy rëy, aaya boo tudd xam nañ fu mu ne ak ban numéro la, ban époque la, ki ka def ummi la. Li yéeme mooy non seulement ummi la, mais ci ummi yi na la nekkoon. Loolu xam nga ni fa la kéemaan yem. Kitaabun fussilat ayatuhu qur'aanan, ma def ko nag muy lu ñuy jàng, son la bu ñuy jàng, ma def ko ci langue arab yi li qawmin ya'lamun. Waaye nag maa ngi malheureusement maa ngi ko defal pour les intellectuels, ndax loolu du xas. Mooy yéen ñi ko mënul a nangu mooy da ngeen jàngul rek, xamu leen dara. Maa def téere bii muy bashiran, dafay bégle, wa nadiran, di avertir waa Màkka. Ñi ma gëm dama leen di bégal àjjana ji leen di xaar, ñi ma weddi dama leen di avertir, moo tax ñu mer ci. Yàlla ne mais de retour xoolal liñ def, fa arada aktharuhum, li ci ëpp dañoo wane gannaaw, wa hum laa yasmauna, mel ni dégguñu ko. Wa qaalu, ñu ñàkk lu ñuy wax, waa Quraysh lay nettali seeni wax naan qulubuna, yow Muhammad da nga bëgg ñu gëm la, certes da nga bëgg ñu gëm la ree, ñu ngi lay yëgal ne xol du mooy gëm, dañ koo tëj. Pourtant wax nañ dëgg de, ñoom nee nañ seen xol dañ koo xomb. Pour ku la gëm ngay wut doo ko amee fii, parce que ñun suñu xol yi dañ koo tëj ba pare, suñu xërëm lañ ko jox. Wa qaalu qulubuna, suñuy xol fii akinnatin, ay jamu kinaan, mooy luy nëbb dara. Suñuy xol dañ koo muur, mimma tad'unana ilayhi, ci li ñuy woo, ñun gëmuñu la de. Wa fii azaanihim, suñu nopp yi dañ faa def waqaran, ay bettax, ñun dégguñu li ngay wax. Wa min baynina wa baynaka, te sa entre ñook yow dafa am xijaabun, kiiraay goo xam ne nii du yàgg bañ gëm la. Ñoom nag li ñuy wax yëpp dëgg la, ndax ñoom ñëpp xam nga fu ñu mujj a des Badar, xijaab ba kon rëy na. Léegi comme ñun dégluñu la, gëmuñu la, xol bi tëju na, te suñ diggante rideau fa dox. Léegi kon faamal, jëfal lu la neex, inna naa ñun itam aamiluuna, dinañ jëf maa nashaa, lu nu neex. Xam nga loolu mën nga ko wax fii ci àdduna mu neex nga mucc, waaye alaaxira du doon lay wi de. Faamal inna naa aamiluun, déedéet, mooy li ñu waxoon lakum diinukum waliya. Qul, nee leen, innama ana basharun, man duma malaaka, nit laa, mislukum, comme yéen, Abdoulaye ma jur ak Amina, comme yow Utbatu nii nga koy waxee, effectivement sa doom laa ci wàllu hiérarchie familiale. Kon kay war ngeen xam ne aw ma différence ak yéen, waaye li fi dox mooy yuuxaa ilayya, dañ maa inspiré. Inspiration bi nag du dara lu annama ilaahukum, xërëm yii nii ngeen jaamu du ñu Yàlla, Yàlla kenn rek la, ilaahun waaxidun fastaqimu lahu, tegu leen ci programme am, wa tuubu ilayhi, ngeen dellu, wastaxfiru, ngeen jéggalu ko. Man loolu lañ ma wax, nit laa comme yéen, gënuma leen ci wàllu nite gi, mais dañ ma inspiré rek naa leen jox information à ce que li ngeen di jaamu du Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Ngeen weddi ma, Yàlla nag ne maa ngi leen di avertir wa waylun mbugal mu rëy lil mushrikina, maa ngi koy préparel, maa ngi koy préparel ñiy associé. Les associateurs, ils subiront assez de pénalité yawmal qiyamati. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye badal bi dafa yéem ñëpp. Waylun lil mushrikin, Yàlla ne dina associateurs yi def yëpp dinaa leen buggal. Mu mel ni mu indi fi nag badal boo xam ne nii at fu bayaan la. Lazina laa yutuna zakat laa wax. Xam nga associateur mooy koo xam ne day teg xërëmam di jaamu. Mu ne lazina mooy ñi nga xam laa yutuna zakat, duñ génne azaka, duñ saraxe. Ban relation la shirk war a am ak adamu itaay zakat? Azaka kay kan moo ko war a joxe? Jullit bi ki gëm ba pare. Kii nan lañ leen tudde mushrikun ba pare tudde leen ne laa yutuna zakat? Dañuy xam ne kon adamu ityaanu zakat min nawil ibadatil mal. Yëgoo ne ki joxewul azaka lan moo tax joxew ko? Alal ji la def Yàlla, alal ji li gëm-gëm goo xam ne moo raw sax kii jaamu xërëm. Kooku kon moom ci mushrikuun la bokk. Ndekete kon nit dina doon jullit doon mushrik te du ko yëg. Moom il se réclame jullit te ku alalam ji ku ko génnaloo def loo ko ci yoonu Yàlla mu dee. Li ñu nettali woon waa ji ay dafa ñëw fekk ak juróom yëpp tëdd, mu laaj lii lan la, ñu ne ko ëgg bi moo fi jaar rey na leen. Mu ne lu may defati ci àdduna, plongé ci teen bi dee. Koo xam ne nag si ko xam kooku ci kooku jur yi la doon jaamu. Kooku jur ga la doon jaamu. Moo tax mu ne lazina laa yutuuna zakat wa hum, te ñoom kaafiruuna weddi lañu bil axira ci àllaaxira. Góor gi Uqbatu bnu Rabia mu ngi déglu, mu ne tekk rek. Yàlla ne inna alladina amanu nag de retour, ñi nga xam ne de l'autre côté ñi gëm nag cause bi bàyyi xërëm yooyu, wa amilu saalihaati lahum ajrun xayru mamnun, billaay bu ñu ma fekkisee dinaa leen teral teraa nga ju rëy. Mu ne yonent bi waxal gaa yi ne qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni. Est-ce que rafet na yéen waa Quraysh ngeen attana weddi ki nga xam ne moo bind asamaani juróom-ñaar ci 2 jours, wal arda fi yawmayni, bind suuf ci 2 jours ak maa baynahuma ci 2 jours. Xërëm yi ngeen jaamu, kan moo fi bind asamaan ak suuf? Kenn. Góor gi sëgg rek. Mu ne wa jaala fiha rawasiya, ay jamu rasiyatu, ay jibaalul murtafi. Mu def ay montagne yu gudd gudd gudd, montagne yoo xam waa montagne boo xam bi nga juddoo fi nga ko fekk, sa baay sax nee na la fi la ko fekk, moom itam baayam nee na maamam nee na ko fii la ko fekk. Kon montagne yi yàgg nañ fi, yow koy defoo ko fi kon. Te yow xërëm bii ngay jaamu nii yow yaa ko fi def. Montagne yi xërëm bi ku mag, yow xërëm bi yaa ko liggéey, te yow mii montagne yi fi nga leen fekk, sa baay moom nee na baayam nee na ko fii la ko fekk. Te beneen bi ci des mooy maanaam montagne bi kawe naa kawe ba yow pour nga yéeg fa rek ba ci zarwa ba njoboxtal la coono lay doon. Kon kay yow loo mënta yéeg mënoo ko matal, kon yow bindoo ko. Wa baraka fiha, moo barkeel nag suuf si, wa qaddara fiha aqwaataha, programme fi lii dundal ñi fi ne ba yomal xiyaamati. Loolu yëpp mu ngi ko def fii arbati ayaamin ci 4 jours, mooy 2 jours yi nga xam ne moom la bindee suuf, 2 jours yi mu bindee asa ma baynahuma, ak 2 jours yi nga xam ne xalaqal ard fi yawmayni. Loolu beneen aaya moo ko firiwaat, wala qad xalaqna samawati wal ardi fi sittati ayyaam wa massana min lughub. Sittati ayyaam yooyu lay tudd fii d'une manière partagée, 2 ak 4. Waaye baatu qaddara fiha aqwaataha, ki jàngoon tawxid dina noppalu. Scientifique yi dañu def benn statistique, nee nañ fii ak 2035 dinañu am rupture alimentaire, parce que ñi war a judd ci àdduna bi dinañ quintuplé wu, maanaam dina fekkonte wu ba juróomi xaaj, ba nga xam ne ñii jot a dund fii bu ñu demee ba 2035 jëm 2050 précisément, àdduna bi xaw nañoo am lu toll ni li fi jot a nekk 7 milliards yi dund, dinañu amaat lu toll noonu mbaa lu ko ëpp. Dinañ dem ba 14 milliards, mbala àdduna bi dina dem ba minimum daal dinañu mat 12 milliards, 13 milliards. Ñu gis ne bu boobaa Mbay mii ñuy bay ci àdduna bi du mën a dundalati àdduna bi. Ñu gis ne jur gii di dund ci àdduna bi ci wàllu viande ak volaille du mën a dundalati àdduna bi. Wax a wax daal yu bare bari ba daal ñu ngi def ay recherche pour balaa 2050 ñu mën a lijjanti ay subsistance yoo xam ne dina tax àdduna bi survivre, continuer di dund. Benn xalaat nag lañ ci am, mooy nañu fexe tiers monde bi, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jur te amuñu wërsëg, ñu jéem leen a rey ñoom. Te ñooñu kat mooy Afrique ak Inde, ndax gis nañ ne Afrique rek 1,5 milliard la, Inde presque dem nañu lu ëpp 2 milliards, 3 milliards. Léegi nan la ñuy fexe ba jox leen ay garab ak ay xewal ci ñoom ay feebar yoo xam ne duñ am luñ ko fajoo. Bu ko defee feebar yooyu di leen rey par benn, di leen rey par benn. Bu boobaa non seulement ñoom dinañ dee, mais ñoom it duñ produire at. Xam nga kii ki nga thèse bi fi mel ni ñu ngi koy doxal. Feebar yu bari commencé nañ koo tas. Foog na nit ñi dinañ dee. Xam naa biñ bëggoon nag amul, parce que nit ñi deew ñu ah. Ndax lii rey nit ñi, lii rey nit ñi dafa am kii dundal nit ñi mooy rey nit ñi. Mais yow nit ñoo xamul fu ñu jógee nga ne di nga leen rey, wis ay feebar ak ay poudre yu kenn xamul, naan da ngay ut ay vaccin, du ñu mujj fen. Nit ñi deewuñu. Yow yaa ngi bëggoon rey nit ñi, am na ñoo xam ci lañ gën a dund sax. Ndax feebar boo teg ne da nga bëgg a wàññi nit ñi, dafa am looy fàtte. Feebar bi dëgg la, am na ñu ciy war a dee, mais da nga bala ngaa bàkku laajal ñi juddu diggante bi. Ñi fi juddu diggante bi dafa gën a bari. Kon yow ñi nga bëgg a éradiquer, éradiquer woo dara, da nga yokk. Ndax condition wu am doom di nga ko organiser te doo ko yëg. Condition ak am doom mooy mariage, te bi yëpp di dox. Nit amul woon jotu mariage, nit da daan wër di fo rek. Léegi bi nga téewee ñëpp ngir nee nga indi nga fi jàngoro, nit ñi dañ naa am nañu bàyyi pomi nag te takkante. Buñ takkante, yow yaa ngi yokk, yow yokk nga humanité bi te yëgoo. Yàlla nee na bàyyi leen maag mbindeef yi, maa leen moom, maa leen moom. Ndax wa qaddara fiha aqwaataha. Ñoom seen thèse boobu xam nga lu ko yàq moo di ñoom dañu fàtte ne Yàlla mi bind, Yàlla laata muy indi nit ci àdduna programmé na, maanaam magasin bii dundal nit feesal na ko del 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 ba depuis aadama ba kii mujj a juddu. Maanaam bu ñu leen triplé woon ci nombre wala ñu dem ba 10 fois de plus, Yàlla stagné na ci suuf lu mën a dundal nombre boobu, rawatina ñi fiy dund. Yàlla maanaam dafa doon une personne de mesure. Ça veut quoi dire? Mooy lépp lu mu xam ne fukki nit ñii mën na leen a doy, moom 100 la ciy bind. Loolu du mesure. Waaw, kon kay fukk yi bu ñuy yuuxu naan suuruñu suuruñu, am na lu xew. Stagnement bi fan la nekk? Mooy impérialisme bi. Mooy dafa am ñu yor milliards yu baree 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 bari ci ay dollars ak ci ay euro ak ci ay CFA. Ñooñu ñoo yore dundu tiers monde bi. Ñu ngi wax ne ci statistiques yi dañu wax ne 200 milliardaires, 200 personnes milliardaires, ñoom ñoo yor al ci àdduna bi yëpp, ñoo yor li mën a dundal àdduna bi yëpp. Maanaam 200 nit rek ñoo ëpp alal ci àdduna bi. Xaaral ma waxaat wax ji, mooy 200 nit yi ëpp alal ci àdduna bi, bu ñu jëloon seen alal teg nii, moo wecci alalu 7 milliards yi ci des. Loolu jaadu na. 200 nit tolloo to war a ëppale 7 milliards d'individus wërsëg. Kon impérialisme la. Mooy ñii nañ buur di bummi, ñi ci des di topp di ñaan rek di yalwaan. Mais Yàlla nee na bu équitation amoon, li kay laa yakunu dula bayna al aghniya, du demoon. Lii nag benn fenêtre la rek ci wàllu économique, mënees na koo gën a yaatal ci yeneen jamono. Mais Yàlla daal nee na qaddara fiha aqwaataha, man maa programmé alimentation wala li mu war a dundale ay nitam. Moo tax ba àddunay tukki, mbaam dina am, fas dina am, géléem dina am, bëy dina am, nangam nangam dina am, végétation itam dana am.
Xoolal li wàllu PIB doxe, xoolal li wàllu BT doxe, muy bâtiment. Li muy dox dox teewul ñi bay ngi bay, àll bee ngi dox. Ñu naan waaw, bu ñu bayee àll, bu ñu tabaxee àll bi léegi fan la nit ñi bayete? Yow yaa xamul, mais Yàlla mi ko bind programme ne ko ba addunay tukki nit dina bay. Góor gee ngi déglu nag, mais xam naa xam-xam yi moom du ko xam. Summa stawa sawaun fi arbati am ayam, sawaun lii nag lu yem la li saa'ilina ci ñuy laaj, maanaam ki bëgg a xam xam-xam. Te Yàlla bi mu naan sawaun li saa'ilin boobu statistique yi may wax ni xewagul. Ñii li c'est récent, 20e siècle, 21e siècle bii lañ gis ne daal fii ak 2050 suuf si du mën a dundalati adduna bi. Léegi seen njuumte la. 2 siècles ci gannaaw xamoon nañ pétrole. Est-ce que bokkul ci denrée bi dundal tey nit ñi? Waaw, Yàlla mu ngi dencaat yeneen yu dul pétrole yu ñu xamagul, yoo xam ne bu ñu demee ba 2050, 2060, yooyu itam dina génne enrichir itam àdduna bi. Richesse bi nekk ci interconnexion ak communication ak internet amoon na deux siècles ci gannaaw. Waaw, ko ne Yàlla dencul yeneen substance yu war a mën a dundal nit yu dul bay rek. Moo tax Yàlla kenn du ko attal àdduna. Mu ne su ma sawaa bi Yàlla nag pare ci loolu, ci la yemoo ila sama ci asamaan jublu ci. Dafa bëgg a wax ne bi mu bindee yii nag alimentation wu suuf ak nangam am ci 4 jours, ci la soog a jublu asamaan. Ñu ne lu tax Yàlla jëkk a bind suuf ak li ne ci biir yëpp soog a bind asamaan? Mu ne dañuy bañ ñu jàpp ne technicien la comme benn maçon boo xam ne fondation lay def ba pare soog a jublu ci coulage bi gannaaw bu élevé. Yàlla deful loolu. Yàlla dafa bind asamaan, dafa kuule ba pare soog a bind suuf. Bi mu bindee suuf ba pare nag dafa delluwaat nag asamaan siège fa. Summa stawa ila sama wa hiya duxaan, fekk ko nag mu doon poussière, benn gaz boo xam ne nii tabaarakallaahu dafa fatta. Lii xam-xam science yi ñu ngi koy doog a découvrir. Boo gisee ñu ne asamaan ku fa dem, mooy bu ma nee asamaan nag ci biir taxul, mais espace céleste bii rek, ku fa dem te yóbbuwoo gaz boo noyyee gaz carbone da ngay dee. Lu fa ne gaz, Yàlla loolu la wax, wa hiya duxaan, mu doon gaz rek. Te 19e siècle lañ koy doog a découvrir. Kon min i'jaaz al Quran, xam nga kii Utbat Ibnu Rabia bi ñuy waxal mënu ko xam. Moom bi mu déggee duxaan dafa gis rek comme niir yi dafa niroog ay saxaar, mu ne xam naa saxaar la rek. Bi mu demee foofu fa qaala laha, mu ne asamaan si walil ardi ak suuf, yéen ñaar itiyaa ñëw leen taw an ci neex leen aw kërhan wala mu naqari leen, ñëw leen ngeen jaamu ma. Xaalataa ñu ne ko ay Yàlla ëpp nañu di ñëw ci naqari, ñëw nañu koy taa'iin di la topp avec plaisir. Fa qadaahunna, biñ ñëwee nag nañ ñëwee bul ko firi yow. Asamaan daal bind na ko, suuf bind nañ ko, woone leen ñëw nañu, ndax dañ quitté nag seeni place wala yow bul firi. Fa qadaahunna, mu dogal ci ñoom, dogate leen sab'a samawaat, ndax duxaan la woon, duxaan la woon. Après mu def découpage bi, asamaan yépp benn bloc la woon, mu def découpage am, mu wa sayyaraha sab'an, mu def ko nag juróom-ñaar. Suuf itam waxul ne daf ko def juróom-ñaari suuf, déedéet, parce que suuf benn bloc la ci xam-xamam, moom it mu def ko juróom-ñaar. Lii yëpp mu ngi ko def fii yow may nii. Bul foog ne nag yow may nii ak six yële day doon huit, déedéet. Amru bii amru mooy maa baynahuma, dafa delluwaat ci arbaatu ayyaamin yële mu waxoon. Wa awhaa fi kulli samaain, ci la soog. Léegi boo bindee, boo defaree sa structure ba mu accessible, léegi lan moo la dese? Service yi ñooy ñëw. Service yi nga commencé, fii mooy ministère bi, fii mooy ministère bi, fii mooy service nangam, fii mooy service chargé nangam. Da nga koy équipé. Boo ko équipé ba pare nag, personnes yi di soog a ñëw. Yàlla bi mu defaree édifice bi ba pare nag, daf ko équipé, ut bu nekk ak service am, bind ay malaaka yu mu dénk service. Yow yaay reyee, yow yaay joxe wërsëg, yow yaay dundal, yow yaay deel, yow yaay taw, yow yaay mbugal. Ku ne mu jox la sa service. Wa awhaa fi kulli samain amraha wa zayyanaha, mu embellir nag asamaan.
Sama adduna, asamaanu àdduna bi masaabiixa ci ay làmp. Waaye xoolal lii, addunaa ngi koy doog a indi. Boo defaree sa édifice ba mu baax, après doo ko embellir ci ay làmp. Làmpu leerlu ak làmp jeu de lumière benn la? Xam nga du benn. Ndekete Yàllaa ci jiir jëkk jeu de lumière laa def man Yàlla. Kon defu ko parce que am na siraaj ak boo xam ne wahaajan, maanaam am na benn làmp boo xam ne ñëpp xam nañ ne làmp bu neex la, bu nooy, te mooy weer wi. Am na boo xam ne wahaajan dafa tàng jër, te mooy jant bi. Kon Yàlla am na ay làmp yu muy niite. Bëccëg gi kenn du taal làmp, te énergie lay jox dund gi, da leen yokk énergie. Mais guddi gi dina leen taalal làmp bu xaw a oyof pour nga féexlu naan ataaya ci guddi gi. Mais Yàlla nee na du ma ci yem, mais damay defaat ay jeux de lumière muy tàkk di fay, di tàkk di fay. Defe naa ba tey dabaguñ ko de. Zalika lii nag, waaye jeu de lumière multiservice la de. Wa hifzan, maa ko defaale itam muy sécurité. Sécurité bi mooy lan? Wax nañ ci gannaaw ne nastariqu sama fa atba'u shihabun mubin. Jinne yi ak seytaane yi daan dem asamaan di sàcc ay information, jeu de lumière boobu dina servir itam doon source de pénalité ci ñoom. Dañ leen koy sànni mu lakk leen ba ñu xëm. Ah, Yàlla yaa def lii yëpp, mu ne waaw, maa fa jaar de. Zalika lii daal taqdirul aziz al alim, mooy programmation wu borom bu jafe bi, jafe lool ci gis ku mel ni moom, waaye tedd lool. Al alim mooy aji xam ji. Waaw, léegi nag yii yëpp nit war jëmm war na koo def ba pare ñu weddil ko ko. Jaadu na? Est-ce que ma ne ndax jaadu na laa wax lii jëmm def ko ba pare ñu ne ko waxoo dëgg? Yéen waa Màkka nag laay waxal, fa in aradu, boo leen wanee gannaaw ak yii ma def yëpp wan leen ko, ngeen bañ ne, xam nga nit nag bu ñu la wanee preuve di la wan, di la théorie, di la théorie nga bañ. La lan mooy topp? Ah, ay duma nag mooy ñëw. Mu ne kon nag faqad anzartukum, maa ngi leen di avertir bi saaiqatin, saaiqatin ci yuuxu, yuuxu goo xam ne son bu foor a foor, misla saaiqati aadin wa samud. Dégg nañ ko nag ci mag ñi. Ñoom dégg nañ ne Samud ak Aad ba ñu demee ba yàq ci suuf réew, Yàlla dafa yebal benn malaaka, benn son rek la def, waa ñooñu yem fa. Ndax son bi dafay dagg xol. Waaw, xam nga son am na fu muy yem, dañ naan day bënn nopp. Son bi ngay bi mën a bënn nopp nag, boo ko multiplier woon par 10 000 fois, nu muy def nit? Day toj bopp bi, toj yaram bi, morsolé ko. Saayqa boobu nag, bu dee yéen waa Quraysh nanguwu leen, moom laa pare pour wàccewaat ko. Gom góor gi xam na loolu. Boobu ba tey nag muy déglu yaram bi rak-raki, waaye bi mu xësee wax loolu dafa ne bëri jóg taxaw. Waa Quraysh ñu ngi koy seen de loin, mu daw ci yonent Yàlla Muhammad, jël loxoom moom ndoxo ndijooram taf ko ci gémmiñu yonent bi, ne ko noppil, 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 dimbali ba rek ngir Yàlla. Naasatuka Allah, maa ngi lay ñaan diggante Yàlla moomu nga gëm, moom gëmu ko sax de, war rahim ak mbokk gi ñu bokk, dimbali ma bul yëggaleete problème mu ndekete kon ñii maanaam gëmuñu Yàlla ji, waaye gëm nañu mbugal gi. Effectivement nettal nañ leen seeni maam dañ leen duma ci ay yuuxu, ñii ñu mbéj leen. Abraha rek moom daanaka fi la ko fekk moom moomu di wax naasatuka Allah war rahim, dimbali ma nga noppi, dimbali ma nga noppi. Yonent bi ne tekk ba yàgg, góor gi toogaat place am di lox nag, di lox. Waa Quraysh, xam nga waxtaan wa, xam nga ñaari thèmes yi bokkul. Xam nga ñu takkal la jabar bu kii bases boobu, ñu may la xaalis, ñu kii nag wax wax ju rëy nii, di discours yi bokkul. Góor gi nag rus na tekk. Yonent bi yeggale saar bi, bi mu yeggalee saar bi, mujj saar gi dafa am sujjóot. Yonent bi nag sujjóot, loolu moom la concerné. Waaye góor gi dafa tiit ba sujjóot, tiit ba sujjóot, ne ko wéru ma nag, waaye manuma yegg suuf sax, waaye jël suuf rek taf ci jëbi, mu taxal ko, ñu ko xas bi nii, xas bi. Bi mu àggalee nag mu ne ko yaa abal Walid, yonent bee ko wax, ku dal la, nekk amruka wa zaaka, mbir maa ngi noonu. Góor gi waxatul parce que thème yi bokkul. Góor gi nag ci la mee bu jug, mel ni nag yaram bi dafa dee, Alquran dafa rëy. Sidit yëpp bañ. Xam nga bi muy ñëw da doon waaxu, mais bi da retour bi day dalas. Doon ndànk nag terteri. Waa Quraysh ñu ngi koy siin naan laqad jaana Abul Walid bi gayril wajhi alladi jaana bi. Góor gi de mu ngi dellu si, waaye ka demoon ak kii dellu si du benn. Wax nañ dëgg, kii li mu dégg dafa rëy. Mu dox ndànk dox ndànk ba ñëw, gaa yi di ree, ñii di xaaxataay, góor gi jàpp selfam rek toog. Ah waaw, Abul Walid loo fa jële? Mu ne toog leen déglu ma, toog leen déglu. Billaahi li ma dégg du waxin. Waaye loolu lan mooy loolu? Mu ne noonu déglu leen ma rek, man du ma seen morom booy, man mag laa, yàgg naa fii, mag ñëpp fi lañ ma fekkoon. Dama ne affaire bi simple de, yéen li ngeen jàpp ak li xew du benn. Abu Jahlin tëb ne ko waaw léegi lu xew? Mu ne ko déglu leen rek, ñaar moo mën a am. Lii wa ma huwa bi qawli shaa'ir. Non, kii wayul de, kii du waykat. Alimtu shi'ra hazajahu wa qaradahu wa basitahu wa rajazahu falam yakun min aqwalihim shay'an. Laqad alimat Quraysh bi annahum ma ahadun a'lam minni bi shi'rihim. Waa Quraysh yëpp xam nañ ne ku ma daxa way amul, ku ma gën a xam way ak baxre yi amul. Ñu ne ko dëgg la, dëgg la. Mu ne maa ngi giñ ne billaahi waa ji du waykat. Yéen a doon wax shaa'ir, mais du moom. Ñu ne ko ma huwa saaxir? Mu ne non, maa huwa bi saaxir. Ariftu sixra wa nafthahu wa amrahu wa taajubahu wa sixrahu fa lam yakun shay'an min ashbaahihim. Xam naa njibar, xam naa seeni tufli, xam naa seeni xaaw, xam naa seeni xarfa fuufa, waaye dëgg-dëgg waa ji du kenn ci ñoom. D'ailleurs sax yorul dara ci loxom. Ñu ne ko kon kaahin la, bu xaaba la. Mu ne de araftul kahana wa amrahum wa taxawafuhum wa laysa shay'an min amrihim. Xam naa mbiru bu xaabawu, waaye waa ji du dara ci ñoom. Ñu ne ko nag fa maa huwa, kon lu mu doon? Mu ne dama ne benn idée laa leen bëgg a jox. Idée bi daal mooy ngeen bàyyi waa ji. Wax jii ma dégg mu wax ko, inna fi qawlihi la sha'nun azim. Kii yëg ngeen ne dina tukkal àdduna. Wax ji ma dégg man mag laa, wax jii ma dégg dina embrasser ji àdduna bi. Comme nag dina dem léegi, lenn rek moo am, moom benn métro buy dem la, te ci yoonam la ne. Ma bëgg bu dee yéen gëmu leen ko, beru leen ko, fa'taziluhu, bàyyi leen ko, wa amrahu ak mbiram mu continuer, parce que ñeneen dinañ ko gëmee ñu dul yéen. Bis bu ko àdduna yëpp gëmee ngeen am ci sak, ndax ay arab ngeen, dinañ ne ay bokkam a ngi nii. Fu ñu leen gis ñu terale ci barkeem, donte gëmu leen ko. Ñu nekk góor gi danga ñu yëpp, yow mag mu toll ni yow, laqad saxaraka Muhammad, góor gi ñàkk nga fayda trop, mag mu toll ni yow ak yow alal ji nga am, amoo lu kii, lu wax yu ñàkk fayda yi, bul ñu ko waxati mer. Mu ne ah, doo leen ma ko nangul tey, waaye billahi inna fi qawlihi la sha'n. Góor gi Uqbatu ibnu Rabia, xale yi humilier ko, ne ko mag mu toll ni yow, foogoon nañ ne weesu nga, xale bi di la jibar. Mu ne comme nag mu ngeen ne jibar na ma, mer génn dem. Abu Sufyaan doomu frère am la, ne leen ni ngeen def góor gi nag rafetul, kii mag la te borom daraja la. Ñu ne ko non, foog ñu def ko lii parce que waxam dafay am portée, te buñ ko bàyyee mu wax ko nii dem, même bu dul moom nit ñi dañ koy dégg ne Abul Walid moo wax lii, kon foog ñu def ko nii. Góor gi nag dem mer, waaye moom natt bu rëy après dina ko dal. Yal na Yàlla teg ñu ci diine, yal na Yàlla baaxal ñu, yal na Yàlla fayal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fayal ñu mag ñooñu bi maxdi fadli wujudi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.